يا رسول الله محمد نور عبد الله شيبة هاشم وعبد منافي مقصي.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, alxalifatul am li taifati tijaniya, kenn ku nekk fa nga nekk na nga fa gàmmoo. Ci kaw loolu moo tax seen télévision Malikia TV leeru Maodo bëgg a ànd ak yéen ci programme mu gàmmu gi kam nam daan demee, incha Allahu taala. Ci wàllu burdu bi, bés bu nekk danañ leen jàngal benn bunt ci burdu bi, firil leen ko, waxtaan ceeg yéen. Dinañ leen jàngal benn bunt ci xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu maam Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu. Duñu ci yem, am na yeneen plateau yoo xamante ni bii ne Malikia TV leeru Maodo ñu ngi koy préparé pour ñi ci biir réew ak ñi ci biti réew. Képp ku nekk fa nga nekk, incha Allahu taala, day mel ne yaa ngi ànd ak Tiwaawan ci gàmmu gi, incha Allahu taala. Mbokk yi, programme yooyu nag dinañ ci ànd ak asatise yi nga xamante ne bii ne ñoo nekk ci Malikia TV leeru Maodo: Alxaaji Pam Maxtaar Kebe, Alxaaji Imam Jabel Kuwaate, Alxaaji Mouhamadul Mansour Fall, Alxaaji Aliyun Jaañ, Alxaaji Malik Fall Maodo, Alxaaji Abdul Aziz Fall ak seen rakk ji di Alxaaji Malik Dieng. Mbokk yi, dara du leen rëcc ci gàmmu gi, incha Allahu taala. Kenn ku nekk fa nga nekk, jàppal Malikia TV leeru Maodo, dara du la rëcc. Ñu ngi leen di ñaanal gàmmu jàmm fii ci Malikia TV leeru Maodo. Mbokk yi, képp koo xam ne bëgg na fésal produit am, na nga woote ci 33 868 67 95 wala nga woote ci 77 608 65 81. Ñu ñaan leen gàmmu jàmm fii ci Malikia TV leeru Maodo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.